Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew yi Ramadan, ñu ci ànd ak yéen di ci waxtaanee lépp loo xam ne rek xew na ci weeru koor. Tey nag ci 8 fan ci weeru koor ci atam 83 ci gàddaay gi, tolloog 5 fan ci weeru octobre 702, ci la ki nga xam ne moo di Seydina Jaafar as-Sadiq gane woon àddina. Kooku nag di kenn ci sëti Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali ibn Abi Talib. 8 fan ci weeru koor ci atam juróom-ñetteel ci gàddaay gi, ci la jullit ñi tàmbale woon nag ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waajal li nga xam ne mooy xew-xew bu màgg boobu, li nga xam ne moo di fatxu Makka. 8 fan ci weeru koor ci atam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi, ci la xaswatu Tabuk amoon diggante ñi nga xam ne ñoo di waa Ruum ak ñi leen doon jàppale ci arab yi, seen diggante ak jullit ñi. Loolu tombé woon ak 18 fan ci weeru décembre ci atam 630. Ba léegi 8 fan ci weeru koor ci atam 907 ci la jullit ñi ci fi nga xam ne moo di Portugal amoon problème ngir amal li nga xam ne moo di seen weeru koor, ndax église ba nekk foofu dafa digle woon na tere bépp jullit boo xam ne yaa ngi jéem a woor li nga xam ne moo di weeru koor. Moo tax at moomu mën nañoo wax ne amul kenn koo xam ne woor nga ko ci jullit ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Portugal. Ci 8 fan ci weeru koor ci atam 273 ci ki nga xam ne moo di Ibnu Maaja génnoon àddina, di kenn ci el imam Ibnu Maaja, di kenn ci solokatu xadis yi gën a màkk. Mbokk yi, ba léegi ci 8 fan ci weeru koor ci atam 164 ci la jullit ñi dellu woon fi nga xam ne moo di Qurtuba, gannaaw bi ñu amee ndam ci kaw armée bi nga xam ne mooy armée Charlemagne ci xeex bi nga xam ne doxoon na seen diggante ak yéeféer yi. Mbokk yi, 8 fan ci weeru koor ba tey ci atam 1356, tolloo nag novembre 1937, ci la Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass jotoon lettre boo xam ne mi ngi jógee ko ci Cheikh Ahmed Soukeyri al Ayashi ca Maroc. Mu ko ci bégal di ko wax ne ko sa zaawiya bi ngay tabax dana bokk ci zaawiya yi gën a mag ci àddina bi, dana nekk zaawiya boo xam ne dafay nekk jubluwaay bépp jullit. Te loolu mi ngi nekkoon ci 1937 la ko Cheikh Ahmed Soukeyri ji waxoon. Gannaaw ñëpp gis nañ zaawiya bi nga xam ne mooy zaawiya boobu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne bi xubbi rasulillahi taalu manarati. Kon ba léegi mbokk yi, wax nañ ne ki njëkk a shahid ci lislaam mooy Ammar Ibnu Yasir, ki njëkk a shahid ci jigéen ci lislaam mooy Sumayya bintu Xayaata, ki njëkk a juddu ci lislaam mooy Abdullahi Ibnu Jaafar, ki njëkk a juddu ci lislaam gannaaw bi jullit ñi gàddaayee dem Madina, ki fa njëkk a juddu mooy Abdullahi Ibnu Zubair. Ci ñi nga xam ne ñoo di waa Ansaar nag, gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee dem Madina, waa Ansaar yi ki fa njëkk a juddu ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Naaman Ibnu Bachir. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di ko ñaan ci li nga xam ne moo di weeru koor, rawatina ci bés bi. Daan wax ne: allahumma ij'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'ati wahdini fihi li barahinika assaati'ati wa xuz binasiyati ila mardatika aljami'ati bi mahabbatika ya amal almushtaqina. Mbokk yi, loolu ñu leen indiloon seen waxtaani weeru koor, ñu ci doon ànd ak yéen ci mboolem xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci weeru koor. Ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.